Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, ami internet Seneweb TV ak seneweb.com. Ñu ngi fii ci Sacré-Cœur, ci cabinet dentaire ki nga xamante ne ni moom moo di rek docteur Paye, mi nga xamante ne moom moo xaru ni ki démb ci dibeer bi. Laata loolu mu faat ñetti doomam, di ñaari xale yu jigéen ak kenn ku góor. Tey nag ñu doxante fi nga xamante ne ni moo nekkoon bërëbu liggéeyukaayam. Mel na ni nag fépp sax dañu ko tëj si fi nga xamante ne ni fa la doon liggéeyee, waaye nag du tee ñu jéem a xool vigile bi nga xamante ne ni moom moo nekk ci buntu immeuble bi ak ñenn ci riverains yi ngir ñu def témoignage ci kii di docteur Paye, waaye it gën ñoo jox ay information ci li nga xamante ne ni moom moo am ni ki démb ci dibeer bi.
Waaw, démb, parce que démb dimanche bi ay 11 heures presque fii la ma fekk. Dama jékki-jékki gis benn auto police ak ki ambulance di jaar nii di romb di dem. Ma ne secteur bi y a quelque chose, parce que à chaque fois loolu boo ko gisee rek am na lu muy signifier. Waaw, après ba ñu demee ba ci rond point bi, ñu wër, ñu defaat demi tour. Après ci lañ ñëwee droite ci angle bi. Après plus tard ay 10 minutes, 15 minutes, ci la remarqué ne y a quelque chose, parce que mbooloo bu fi daje woon rek moo lay firnde ni amoon na lu fi xew. Parce que man déjà man jàngat bi ma am rek, bu ma gisee auto police bi ak ambulance ba ñëwee rek, am na sama xel fu mu jëm, parce que dama ne du hasard daal ñu ñëw fii. Waaw, parce que dama ne bu fekkee amul ku xaru wala am ku ñu rey wala am ku dee ba décomposé wu, loolu mooy loolu moo tax ñu fiy ñëw. Waaw, après si la sama benn copain fekk mbooloo bi commencé nañ ñëw. Après si la sama benn copain dem laajte ji, mu ne ma: "Ah, xibaar bi de tiis na." Ma ne ko: "Lu xew?" Mu ne ma daam koo xamante ne dafa faat ñettu doomam ba pare xaruwaale. Waaw.
Ndax man une fois mas naa amee woon ay bëñ ñi sax avant ma doon dem fële côté VDN bi, jaaroon naa fa ci moom, jaaroon naa, yéegoon naa di xool quoi foofu ndax c'est pas cher ou cher daal, ndax cher na wala cherul. Waaye tamit naqari na ñun ñëpp dëkk Sacré-Cœur, ndax ñun ñëpp fii ci koñ bi lañ dëkk fii. Donc mu ngi suñ kër a ngi nii, soriwuñu dara, tout près. Donc métti nañu ak xale yi, parce que ñëpp xam nañ li ci xale daal. Wax dëgg Yàlla, naqare nañu daal. Su doon suñu sago aussi tamit du demee nii daal, waaw.
Waaw, comme ni ko mbooloo mi déggee rek, parce que à travers les réseaux sociaux ñu gis ne docteur boo xamante ne bi dañu si jàpp nañ ne si kàddu taskatu xibaar yi nee nañ dafa rey ñetti doomam ak moom mu jot a xaru. Noonu la ñu amee xibaar bi.
Ba nga déggee xibaar bi, naka la def si?
Waaw, nekk na lu bizarre, parce que doomu aadama rey njabootam noonu doon na loo xamante ne bi lu jaaxal ñëpp la, parce que un nit, un homme normal def loolu dafay nekk loo xamante ne bi daf ñuy jaaxal. Waaw, parce que dañu naan lii naka la mën a nekkee. Nekk na loo xamante ni peut-être dañ ko dafa feebar wala mu am problème familial ba tax mu def loolu. Loolu rek lañ ci xalaat boobu lañ ci ama.
Biñ ko déggee moom metti na trop trop trop, parce que tamit bu dul dara ñu xalaat xale yi nga xamante ni ñoo ci perte seen bakkan, te loolu mu doon loo xamante ni si mën nañ ni jaaxal na ñu bari quoi, parce que xam nga ni xale moom moo doon loo xamante ni si benn am na benn innocence boo xamante ni tey jii bu génnee àdduna nii ci anam yi nga xamante ni si surtout muy doon waajuram bu góor ki nga xamante ni si moom moo ko jur, doy na waar trop. Yow doo da ngay xool situation bi, da nga koy tourner ci sens yëpp, mais doo comprendre exactement lan moo andi loolu noonu.
Non, bi ma ko déggee ci wàllu ci saayir, ci wàllu nit ak nit rek, c'est choquant, parce que ku ne xam nga ni kuy jullit xam nga ni Yàlla rek mooy Yàlla rek moo am pouvoir u jël nit, moom moo ñu fi indi, te saa bu ko soobee la ñuy jël. Donc ci loolu rek boo ci tënkee rek nga war a xam ne métti na, rawatina nag ñoo xam ne sëy lañ, sëy moo leen boole woon ba ay tolof tolof am ci, ba tàggalikoo am ci, ñetti bakkan war cee wadd ak bosam. Te nga xam ni sëy Yàllaa ko digle ci alxuraan, muy lu ñu war a def, tàggalikoo dagan ci, ànd dagan ci, ñaar ñëpp bu ci nekk, c'est dans l'ordre normal des choses. Ni la Yàlla mayee pouvoir nga bëgg nit, noonu la lay mayee pouvoir nga jékki-jékki nit neexatu la aussi. C'est pas pour rien que les gens se marient et que les gens divorcent. Donc c'est des trucs vraiment très naturels dans la vie. Il faut pouvoir le prendre de la hauteur et le gérer. Mais bon, li am nag vraiment c'est dommage, c'est choquant. Kuy jullit, kuy nit rek, waxuma la sax ngay ak quel que soit ton appartenance religieuse, lii ne metti na la quoi. Parce que li metti nit ñi mooy Les trois innocents partis là, des enfants qui n'ont pas demandé à naître de quiconque que ce soit, ay muuminu Yàlla lañ.
Waaw, mu doon loo xamante ne nakarlu nañ ko trop. Defe naa ne képp kuy doomu aadama, bi nga ko yëgee, am na lu mu def ci yow. Ndax tamit, même bu dul dara sax, xale, ñetti xale yi nga xamante ne ñàkk nañ ci seen bakkan ci condition yoo xamante ne ba tey xamuñu ko, dafa métti lool, métti na lool. Képp koo xamante ne rek doomu aadama nga, ba nga ko yëgee, métti na la trop.
Non, fekk naa action bi, dama ñëw jël sama patron, sama sœur patron. Ma fekk police ñuy taxaw fii ak sapeur quoi. Ñu laaj, ñu ne gars yi dafa xaru. Mais instant yooyu man xam ma ñaata personne la quoi. Après ma soog a dem aéroport. Waaw, loolu fekk naa ko, policier ñëw ak sapeur dem ba ay midi yooyu. Mais exactement xam ma ban heure la affaire bi amee. Ay midi, vers midi yooyu, gis naa gars yi ñu doon toog foofu ak sapeur yi quoi. Waaw, ñu ne gars yi dafa xaru. Mais après tey si suba si laa xam yëg ñu ne dafa xaru ak ñetti doom. Man depuis ma dégg loolu rek, affaire bi dama ko ñaawlu, dama jooyoon sax quoi, parce que xale yi quoi, xale yi ñoo tax ma jooy quoi.
Waaw.
Buñ sukkandikoo ci bataaxal bi nga xamante ne ni bind xaatim na ko, di bataaxalu tàggatoowam, dafa mel ni rek jafe-jafe yu mu doon dund ak soxnaam wa ilaa jigéen moom moo tax mu am bile rek nakar ba tax mu def li ni mel. Loolu aussi naka nga ko jàngatee?
Waaw, nekk na lam tamit loo xamante ne lu ñu jaaxal la, parce que moom la mu wax li nekk ci famille am la. Mais bon, comme que benn version la rek te dégguñu version jabar ji tamit, parce que couple ñaara ko seq, dañ ci def ndànk rek, taaxirlu, xool version jabar ji tamit. Comme que affaire yi mi ngi ci loxoy yoon, nañ ci gën a def ndànk rek. Au fil du temps dañu xam fan la problème bi situé wu.
Bu doon danañu tàggoo pour deewoo nii, pour deewee ci façon bi, duñ ko duñu joxe seen aval. Waaye lu demee nii, yow yëgoo, tinoo, xamoo, fekkewoo, sa yoon nekku ci, ñu jël say bakkan noonu, vraiment kuy nit dina la metti quoi, vraiment.
Ni nga ko waxee léegi, surtout xale yi nga xamante ne ni faat na leen si tey, ils sont des innocents. Loolu ba nga toogee tey di ko imaginer, naka la la def?
Ah non, ça c'est carrément, moi je n'ai même pas dormi, parce que bi ma liiree ñu ne ma am na ci kenn koo xam ne dafa admise woon à l'école Mariama Ba, c'est une brillante élève, ça m'a fait mal, parce que man dama bëgg xale buy jàng naturellement. Donc loolu rek ça fait ça. Man nelawuma, j'ai eu mal depuis ce matin, depuis démb ci guddi bi ma ko yëgee, j'ai eu très mal. Léegi laay romb, mi ngi ne fee la, léegi laa koy romb, mais mënuma ko sax xool, parce que maa ngi imaginer. Mais ki def loolu, c'est un médecin dentiste, c'est pas un fou, jàng na école quoi, il doit pouvoir mën a surmonter ses sentiments. Loo bëgg-bëgg nit, ah, lii lu ñu war a mën a gérer la, parce que sëy ak divorce ñoo ànd ci àddina. Loolu il faut que nit ñi di ko xam.
Voilà.
Bu ñu sukkandikoo ci bataaxalu tàggatoo bi nga xamante ne ni bàyyi na ko, mel na ni jafe-jafe yu mu doon dund ak soxnaam moo tax mu jëfee ni ni mel. Sa analyse par rapport à ça?
Waaw, loolu tamit, xam nga diggante ñaari waay dencante mooy ñuy sëy, lu ne da ciy xew. Waaye tamit si li ñu comprendre rek mooy que ne moom divorce bi mu divorcé soxnaam da ko affecté de trop. Waaye ñuy wax ne tamit lu métti yàgg na ci àddina. Waaye xëy na tamit su amoon ku ko déglu mu wax li nekk ci xolam, amaana tey du mujj fii. Waaye jamono bi ñu toll nii tamit dafa xaw a doy waar, ndax di nga dee nit sa soxla, suba mu xëy génn la ci réseaux sociaux yi. Mun naa wax ne xëy na looloo tax nit ñi di am rancune, di denc yi nga xamante ne moo leen métti seen biir xol, ba ëllëg mu leen di jural loo xamante ne comme lu ni mel, xëy rek rey say doom, reyaale sa bopp, daal di dëddu àdduna noonu. Xëy na bu amoon tey ku ko déglu, ku ko conseillé, daal di koy garder loolu mu nekk sutura seen diggante ñoom ñaar, amaana tey du demee nii. Waaw, mais société bi ñu toll nag moo nekk société boo xamante ne da ngay wax nit sa bopp, wax ko say mbir, mu xëyee génn gis mu weeje la, daal di lay tasaare ci mbedd beeg réseaux sociaux yi. Xam naa amaana nag loolu moo tax tey jii nii ah mu yóbbee ko lii. La ko poussé nag ci mu def ko, xam nga tamit mënuloo ko xam, ndax ni ku nekk du ñëpp a mun a am xolu muñ, Yàlla mayu ko ñëpp. Mais tamit nag c'est pas une raison pour man personnellement pour rey say doom ba pare se donner la mort comme ça. Waaw, ak lu mu munti am ci àdduna, solution mënut a ñàkk, te ku muñ rek di nga muñ.
Man jigéen ma dëgg Yàlla du ma jaral loolu quoi, franchement parler quoi, jigéen jaral ma loolu quoi. Su ma lu mënta métti métti métti, dinaa jéem a maîtriser, ma divorce ak moom, mu dem, ma dem, ma jéem a gérer sama doom yi quoi, waaw man.
Ba tey bu ñu sukkandikoo si bataaxalu tàggatoo bi nga xamante ne nii bàyyi na ko, da say critiquer soxnaam, mel ni loolu bokk na aussi si li ko si poussé.
Non, critique boobu ba foofu moom yaa booy mënu ma fi sore quoi, parce que nit ak jabaram seen foyer, wax dëgg Yàlla moom Waaw, loolu moom du ma si dugg si lu boobu bu baax baax. Xam nga lu ñu jotee, xam nga lan moo tax yaayam kii moom boobu muy jël doom, mais quelque alpha moom doom mi moom nanu leen xale yi moom, c'est triste quoi.
Franchement parler, loolu moom mosuma ko gis. Xam naa ne lu metti yàgg na ci àddina, gis nañ fi lu ne, lu ne, lu ne, mais loolu moom doy na waar trop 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 trop.
Lan moo la si gën a marqué sur?
Man li ma ci gën a marqué moom mooy xale yi, parce que tamit xale boo nga xamante ni si dafa juddu, xamagul lu bari, defagul dara ci àddinaam, mu ñàkkee bakkan noonu, loolu doy na waar trop. Ça m'a vraiment choqué bi ma déggee, ma amee information bi.
Ban jàngat nga si jëlee?
Lu ma ciy jëriñ mooy que ni ñun sénégalais yi dañu foog ni dof yi mooy ñi nga xamante ni si ñoo yanu seen say sagar di dox ci mbedd mi wala di fanaan ci mbedd mi, alors que ni nit a ngi ci biir këram, am na ay xalaat yu mu am ci boppam, am na lu nekk ci xolam loo nga xamante ni si buñ ko aidewul rek mën na ko jural lu ni mel. Parce que dañuy soxla di dem ci psychologue di waxtaan ak moom ak yooyu, mais comme que ñun sénégalais xamuñu psychologue, xamuñu dara, loolu presque mooy andi tragédie yu mel nii, parce que duñ prévenir en fait. Nit bu amee ay problème ci boppam day dënkoog moom, du ko génne, du ko wax, te mën na lu mel noonu mooy indi affaire yu mel nii quoi.
Nit ku nekk rek ak sa tolluwaay. Donc man su doon man en personne, man du ma ko def, jaralu ma ko. Mais xam nga nit moom doo ko mën a juger à 100 %, parce que nit ku nekk rek ak tolluwaayam. Peut-être que tamit na nit ci comprendre rek du lu rafet, kenn rafetluwu ko, kenn rafetluwu ko, wax dëgg Yàlla, ndaxte sëy dagan na, tas dagan na. Donc man en personne, su doon man du ma ko def, du ma rey samay doom te du ma rey sax sam bopp. Mais moom li tax mu def ko, peut-être moom moo xam, waaw, suñu borom tamit, mais daal méttul nañ ko, neexuñu daal.
Jàngat bi mooy nit ñi ñoo war a delloo seen xel ci Yàlla, dellu lépp ci Yàlla lay njëkkee, ci Yàlla lay mujje. Fekk delloowuñu suñu bopp ci Yàlla, war na mën a relativiser, parce que Yàlla mi ñu sàkk am na solution à tout problème boo gis, am na solution. Mais malheureusement, le mal du Sénégalais et de l'Africain et de l'être humain en général, et jullit yi dañu gëm Yàlla mais dañ koo wóoluwul. Yàlla boo ko wóoloo, dara warulaa mën a stressé. Man nii nga may gis ni dara duma stressé, parce que jàpp naa ni Yàlla mi ma fi indi, il a solution à tout. Gëmul nelawul, xam na lépp. Moom moo maîtriser, moo ñu fi indi, xam na lépp, lépp xam na ko. Waaye nit ñi nag malheureusement gëm nañu Yàlla, mais Yàlla boo ko gëmee te wóolu woo ko, njariñu amul njariñ. Da nga koy wóolu. Dieu a solution à tout.
Déggee xibaar bi aussi, lan moo li si gën a choqué, loo xamante ne nii mën na yoone toog nga toute la journée ba illaa tëdd nga muy ñëw si sa xel?
Waaw, muy wàllu rey bi rek, parce que Yàlla suñu borom rek moo war a rey. Waaw, parce que mort naturelle ñun moom lañ tàmm di dégg, mais bu ñu nee ba nit ki rey di njabootam noonu tamit, dafa nekk loo xam daf ñu jaaxal, parce que dañuy poser la question: est-ce que ñun Sénégal, société bu ñu nee ba toll foofu di xalaat rey nit ak quel que soit le problème, je ne vois pas que ni war na mën a préoccuper xale yi.
Sama réaction bu njëkk, parce que démb toute la journée nekkuma, parce que déjà nit moom boo demee ba di xaru, waxuma la faat bakkan rek, mais boo demee ba di xaru moom, waaw, leneen la daal. Waxuma la nag nga rey ñett xale, en plus ñooñ noonu lu nekk mënoon nañ ko dooni ji ci réew mi, nga éliminer leen lii, parce que du yoon daal. Quel que soit alpha, xam nga boo amee sa soxna ak moom problème ak lu mu yàgg yàgg yàgg, parce que tey jii nii jamono jii ñu nekk, da ngay ñëw am sa problème, fekk nga gis nit di dem, xam nga, fekk moo la ëpp problème 10 000 yoon. Moo tax lépp looy def, balaa ñoo ne rëccu di la fi fekk ëllëg, war nga mun a toog nga xalaat conséquences yi la moo la si mun a fekk pour man.
Doy na waar trop, parce que tamit néegu sëy moom dafa doon loo xamante ni dafa doy waar. Lu nekk moo ci tënku, lu nekk mooy mën a am ci biir. Te tamit booy sëy ak nit te du ngeen am di waxtaan seen biir, di wecconte ay xalaat, boo gisee loo xamante ne métti na la ci moom, ngeen mën a toog débattre ci. Mën naa ni di denc di denc baaxul, parce que tamit lu ëpp tuuru, te bu tuuroo rek du baax.
C'est pas parce que da nga bëgg nit ki que nit ki xëy ne man maa mënoon, mënatuma, mënuloo ko obliger, mënuloo ko forcer mu bëgg la. Surtout que nag la vie continue. Bi ñu di divorce fii lañ ko fekk, fii lañ koy bay, jiitu na suñu judd moom ak sëy. Donc li mu def metti na, metti na. Li tax mu metti nag du dara lu dul xale yi mu rey. Loolu rek a metti, looloo gën a metti. Moom bu yëgoon xaru, moom bu ko neexoon mu xaru sax, c'est pas normal, mais mënoon na fi bàyyi xale yi. Xale yi moom xajoon nañ ci, c'est des innocents.
War nañ mën a di conscientiser nit ñi, ñu ànd seen xel, quel que soit le problème ak lu mu métti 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 métti, war nañ mën a delloo suñu xel, parce que àdduna lu métti yàgg na fi. Donc kenn am waru am le monopole de tuer. Ak lu mu mënta am problème boo am ak sa jabar wala moo amee sa jëkkër, wala war nga xalaat leneen lu rey.